Noonu quatrième combat moo war a ñëw, Bi Balla moo war a ñëw ak ki nga xam ne moom mooy Diop 2 Junior. Ñoom ñoo war a ñëw après.
Bu paree ñu tuusal Bébé Jules Baldé. Thiès bi ñëwal tuus. Bu paree ñu tuusal Bébé Jules Baldé. Thiès bi ñëwal tuus.
Te bu daa romb nga ma ba ngay ñëw de. Tali ba ak moto. Waaw. Waaw, gis nga romb te teel ngaa génn gay. Loolu laa dégg tataay. Tataay xëy nañ de, nee na bu ñu xëy ba 10 heures grève. Waaw, tataay am nañu grève mais am nañuy daw de. Ndeysaan mi ngi noonu, Diop 2 Junior moo war a ñëw ak ki nga xam ne moom mooy Bi Balla. Bi Balla ak Diop 2 Junior. Diop 2 Junior moo ñu man ginnaaw noonu ndeysaan, moom Diop 2 Junior. Louga Louga ak Sarr Loro ñoo war a bëre grand combat bi. Bi Balla mi ngi noonu dugg si na. Bi fii mujj nag di ndam la jógee moom Bi Balla. Su ma jumoon adversaire moo ñëwuloon ñu jox ko ndam premier combat am moom Bi Balla. Tey nag moo nekk deuxième combat am. Baale li ngeen di def, baale li ngeen di def, boo leen fi xeexee, boo leen fi xeexee arbitre da leen di disqualifié. Xoolal, xoolal ma, xoolal ma li ñuy def, xoolal ma, xoolal ma, xoolal ma li ñuy def. Pour ñoom lii ndeysaan lii ngóoro la, te lii te ñoom lii mën na leen cee disqualifié. Lii ñuy def nii mën na leen cee disqualifié, yàq seen combat. Boy bi nag jël na sengoor ba sànni ko yóbbu ko. Diop 2 sengoor bi Balla yoroon moom la jël sànni ko. Waaw. Ah, ñoom daal ñu ngi. Ndeysaan mi ngi noonu, troisième combat moo war a ñëw. Troisième combat moo war a ñëw. Ndeysaan Habib mu ne lan fils de Père Bey ak fils de Pathé combat la. Wala ca fils de Pathé ak Caatu Ñang. Nee na combat la. Papa Yade moo daan. Papa Yade moo daan par avertissement. Bi Balla yëkkati sa loxo. Wala ndeysaan Babacar Dione moo wax lool, fils de Père Bey ak fils de Pathé. Waaw, loolu laa ju neex la. Ndeysaan ko su Babacar Dione. Mohamed Fall maa ngi lay béggee, nee na Town Junior seul. Waaw, Town Junior moo war a bëre spécial bi ñëwagul. Waaw, Boura Afia ndeysaan ñu ngi koy félicité, démb moo fi jóge ak ndam lu rëy. Moom Boura Afia ndeysaan démb moo daan ki nga xam ne mooy fils de Ndiouga. Démb nekkoon journée ki nga xam ne moom mooy ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre bi boo na la ci digg géew bi. Bi Balla mooy noonu, mooy defar ngemb li. Mais Fat Fat nag, Fat Fat teel nga félicité. Fat Fat la wala. Fallou Fall maa ngi lay bëggee, nee na sigil waa sigil la am na ndam ndeysaan. Waaye Diop 2 Junior moo nekk noonu ci biir géew bi. Ki nga xam ne moom mooy Diop 2 Junior moo ñëwoon ginnaaw. Bi Balla moom lañ jàkkaar lool. Bi Balla moom lañ jàkkaar lool, Diop 2 Junior moo ñëwoon ginnaaw. Arbitre baa ngi noonu di leen wax li règlement yi nangu ak li mbañ. Ndeysaan Mahaj Fall maa ngi lay bëggee, nee na bébé jigéen bu Kër Massar seul ndeysaan. Waa Bi Balla mi ngi noonu di dem ci li nga xam ne mooy ardo ba, lan moo xew? Day dagg ay wee wala.
Ndeysaan Wës Karbala maa ngi lay bëggee, nee na Prince, bébé Prince mooy ñëw le 10 juin. Loo nga ne daqoo maa liir. Ndeysaan Fat Fat maa ngi lay bëggee. Mu ne Aliou Fat Fat ak bi bala lamb la. Ndeysaan Youssouf Pouy maa ngi lay ziar di la bëggee, nee na Bébé Ras à vie, Bébé Ras. Waaye bi bala mi ngi noonu ci ardo ba léegi, daa mel ne dañuy dagg ay weeyam. Waaw, daa yor ay wee te wee kenn du ko bëre waale wóorul. Man ngaa dagg sa moroom, man ngaa dagg sa adversaire ndeysaan. Ndeysaan ba léegi ci trois quatrième combat bi lañ toll noonu. Combat bi nag commencé gul ñax bi bala day dagg weey ya. Waaye Diop 2 ngi noonu ndeysaan ki digg géew bi di ko xaar, moom pare na moom Diop 2 junior. Nee naa la turandoo Diop 2 la. Gis naa taay bi ci moom ndeysaan. Gis nañ sàng bu xëppoo sami boo yi génne papier blanc yi. Laa ilaaha illallah ndeysaan, turandoo da ngay roy ci lépp. Mu ne ko turandoo da nga koy roy ci lépp ndeysaan. Momo maa ngi lay ziar di la bëgg, nee na Diop 2 seul. Ndeysaan mooy ñëw noonu, Diop 2 moo nekk noonu ci biir géew bi. Segmenté bëreegul, segmenté mooy bëree sa sixième combat bi. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante, ñaari xale yaa ngi noonu. Diop 2, Diop 2 junior ak Bib Balla, ñoom ñaar ñu ngi noonu jàppante nañu. Diop 2 dafa bëgg a songale wala jàpp, am na ñaari ngemb moom Diop 2 junior. Bib Balla tamit am na ngemb. Diop 2 junior, Bib Balla, Diop 2 junior, Bib Balla, quatrième combat de la soirée. Te nee naa la Les Production moo ñu fi woo ndeysaan. Macha Allah, di ko félicité tey stade bi fees na, xale yi ñëw nañu ndeysaan, ñëw teewal li nga xam ne mooy seen mbër. Waaye Bib Balla moom lañ jàkkaar. Attention Diop 2, kalba kalba kalba, dindi na ko. Waaw waaw, Diop 2 junior ak Bib Balla, xale yaa ngi bëre, xale yaa ngi bëre ndeysaan, xale yaa ngi bëre ndeysaan. Babacar Diène maa ngi lay bëgg, nee na félicitation Diop 2. Yow Diop 2 daanaka ko koy félicité ndeysaan. Baye Daaf maa ngi lay ziar, borom Daaf TV, Baye Daaf TV borom Yaraax wala borom Dalifort maa ngi lay bëggee. Quatrième combat de la soirée, ñaari xale yaa ngi ne ku ci nekk am nga ñaari ngemb. Lan mooy xew? Ku ci nekk ma nga fay caxabal, ma nga fay songale. Ñoom ñaar dañoo xaw a nuroo bëree, jege woon nañu. Ku ci nekk am nga ñaari ngemb. Góor tip maa ngi lay bëggee moom sax nee na Bib Balla seul. Attention Diop 2 jéem na jongale, Bib Balla kal na ko. Waay waaw, waay xale yaa ngi bëre waay. Kele sur kele laay gis, kele sur kele laay gis, kele sur kele, kele sur kele laay gis. Mais gis naa fi jongale ñoom ñaar nag ñoo bokk ci nekk. Attention Bib Balla, Diop 2 àgg nañ suuf, àgg nañ suuf, jugaat nañu. Waaw waaw, attention ñaari xale yi ña ngay bëre. Waaw waaw, waaye xale yee mën a bëre, xale yee mën a bëre ndeysaan. Waaye turandoo Diop 2 bi mën na bëre, waaye Bib Balla tamit ndaanaan la. Bib Balla kal na ko, mbot ba, mbot ba, mbot ba, da ngay boot, daan na ko. La ilaha illallah, Diop 2 daan na ko, Diop 2 junior daan na Bib Balla. Waaye xoolal ma xale bi la mobilisé, xoolal ma mobilisation bi. Waay xoolal ma gone Pikine yi, xoolal ma gone Pikine yi la ñu mobilisé. Mais Diop 2 bi teel naa nduru turandoo ji de. Kii bu ñëwee arène nationale ci bëre bi moom xanaa gisee ferme lay def. La ilaha illallah. Xoolal ma lii, xoolal ma lii, xoolal ma xale bi la mobilisé. Waaye xale bi teel naa mbooloo, macha Allah. La ilaha illallah.
Macha Allah waay, xale bi macha Allah waay, moom Diop 2 Junior. Ndeysaan mi ngi noonu di encouragé adversaire am, mais xale yi dañoo bëre bëre bu neex. Jargaloo demandoo ndeysaan ci suuf jugaat mu déclenché ko mboot mboot ba àggul mu dëkk àggali ko ndeysaan. Mais Diop 2 mii, Diop 2 mii nañ ko bàyyi xel. Waaw waaw, borom soow mi ñëw na, loolu la nga xale yi di wayal. Nee na Diop 2 borom soow mi ñëw na.